Moo tax nañu bàyyi xel bu baax ñooñu. Xam naa nañ ci gën a def ay vidéo nag, gën a leeral mbiru ñooñu. Yàq rek lañ fi nekkee, ba ci seen biir jaamu Yàlla dinañ ñëw fexe ba yàqal leen, ba gàllankoor ko ci ay sketch, ay série téléfilm, invité ay fenkat, Gana Messere, ay Saliou Samb, ay xawma ñeneen ak ñeneen. Ahmad Khalifa Niass, weeru koor lay gën a am buzz. Kàccoor boobu, xam nga gëj ngeen ko gis, léegi léegi ngeen gis ko. Weeru koor lay ñëw tamit di wax ay waxam, ay waxu dofam. Waaw, paa boobu moom weeru koor lañ ko invité, moom muy wax ci ay sexe, moom muy jàngale sexe, muy jàngale naka la ñuy seeyee. Moo gën a dof ñëpp. Paa boo xam dafa réew, xam nga dafa dof. Waaw, léegi mu ñëw, léegi weeru koor mooy kii moom mooy ay jouram. Fu ne lañ koy invité. Ñoom ñëpp ñoo yem, benn lobby seytaane la rek, boo xam ne seytaane lañ fi nekkal rek, yàq ndaw ñi, jaxase seeni xel, détourner seeni xel ci l'essentiel, détourner jullit ñi ci l'essentiel. Même sax yow fi nga waroon jaamoo Yàlla sax, nañ fexe bu dugal fa ay mbir yoo xam ne dañ koy yàq ci ay sketch, ay série film yu ñàkk fayda. Weeru koor nga koor, ñu naan la kooru Saneex, kooru Serigne Ngagne, kooru per bu xar, kooru xaw ma Baye Ili, kooru xaw ma nangam ak nangam ak nangam. Maanaam ci la ñuy gën a am xaalis quoi. Ñoom joué sketch bi, weeru koor ci la ñuy gën a am xaalis. Weeru koor kay normalement, wax dëgg fa Yàlla, dañ ko doon jox imaam yi, ustaas yi, jàngalekat yi. Waxuma ustaasu mbojor mbojor yi de, jàngalekat yi. Weeru koor weeru alquran la, shahru ramadan alladi unzila fihi alquran, ci la ñu wàccee alquran, ñu tuddee ko shahrul quran, weeru alquran. Weeru alquran, sénégalais soppi ko weeru sketch, weeru ay sëriñ, quartier général. Quartier général, quartier général léeg la sax moom ay sabar. Waaw, dañuy invité musicien bi. Quartier général nii lay demee: da ngay invité musicien, musicien invité politicien, invité waxkatu tarixa. Politicien bi wax ci politique am pare, musicien bi wax carrière musique am, après waxkatu tarixa bi jël fen fena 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 fen ba xolam sedd ba fajar, ngeen dem tëddi. Day ragal Yàlla. Wallaay aduna bi day jeex. Xale day dee, mag day dee, nit day am, nit day nekk liir dee, day juddu tey dee, nit day nekk ci biiru yaayam faatu, nit day am 10 at faatu, nit day am 20 at faatu, nit day am 30 at faatu, nit day am 40 at faatu, nit day am 50 at faatu. Wallaay xamoo kañ ngay faatu, xamoo kañ ngay dee, xamoo kañ ngay faatu. Góorgóorlu nga ragal Yàlla, góorgóorlu nga ragal Yàlla. Xamoo kañ ngay faatu, xamoo kañ ngay dee. Mais nga topp rek yow ay cachet, ay xaalis, ay cachet, loolu rek ngay topp. Maanaam yow sa àdduna daal na neex rek. Jigéen la lañ nekkee seen àdduna: defaru, solu, salon, mbaraan. Defaru, solu, salon, mbaraan. Ndax islam jigéen na, jigéen na defaru, waaye na defaru na nëbb cëram. Voilà, saa yu defaree dem salon, il faut mu def vidéo Snap wala TikTok, wan ni maa ngi nii, defaru naa. Elle s'en fiche ba xam julli na tey wala julliwul. Elle s'en fiche lu mu sol tey baax na wala baaxul. Elle s'en fiche ba xam ay cëram mu ngi génn wala génn. Yoonam newu ci. Pour moom deful dara, pour moom du dee quoi. Pour moom day dund ba faw, pour moom bu deewee kenn du ko xisaab quoi. TikTok bi ñëw nag ràngati leen nag, ku nekk sa forme ni nga mel, maanaam ni ngay da ngay jaay sa bopp. Léegi lu xew mooy maanaam benn genre campagne jaay sa bopp bu civilisé. Noo koy defee? Da ngay taxaw ci seetu, xool sa bopp, nga xam ne yow Yàlla bind na la. Yenn ci jigéen ñi laa wax, généralisé wu ma. Nga xam ne yow Yàlla bind na la, nga xool sa bopp, nga ne ok, man mun naa commercial sama bopp. Nooy commercial sa bopp? Da ngay xëy def ay vidéo, solo ba jekk, defar ba jekk, def say vidéo. Saa yu defee vidéo rek, faa nga tourné. Léegi yow yaa ngi iri góor ñi nga xam ne dañoo am xaalis, milliardaires rek, millionnaires yi, nga xam ne ñoom seen yoon newu ci. Ñoom lu ñu gis rek mooy seen bànneexu bakkan la ñu topp.
Noonu ngay def amay followers, parce que nit ñi moom, voilà, waneel sa bopp, wane say forme, ñu commencé di follow. Ci biir followers yi nga am ay 500 000 abonnés, 600 000, dem ba 1 million, nga siiw. Ñu commencé la invité ci plateau télé yi, nga commencé di expliquer. Voilà, góor yi feebar yor seen xaalis nag commencé ku nekk di la woo. Noonu ngay jaayee sa bopp. Kii moo lay fayal kër location, kii moo lay jëndal oto, kii mooy fay gasoil, sa dépense yaay kii moo koy yor. Noonu nga koy jàppee. Yow dem salaasa dafa demoon safara. Ba mu demee rañaan, dafa gis safara, dafa gis safara, demul safara mais da ko gis. Mu gis ni jigéen ñee fa ëpp. Mu ñëwaat sallallahu alayhi wasallam di jooy, woo Aïcha, woo yenn si jigéen ñi, mu ne: yaa ma'shara nisaa tasaddaqna bi xiyalikunna li anni ra'aytukunna akthara ahli naar. Mu ne: ay jigéen ñi, ay jigéen ñi, génne leen seen takkaay ngeen saraxe, gis naa ni yéen a ëpp sawara. Parce que lépp lu bon ci ñoom lañ koy jaaree. Waaw, ku ci yeewuwul xam fi nga war a jëm, da ngay sànku. Parents yi tamit dimbali leen, parents yi ñu ci bëri, voilà, nay ñëw rek, na xaalis di ñëw rek. Boo indi xaalis saa fu foo koy jëlee ak foo ko dul jëlee. Waaw, lu dul parents yu baax xëy na, waaw, ba sax ñoo lay défendre ci lu bon li ngay def. Booy def sa lu bon ba am ñu lay dal sax, ñoom ñooy génn di la tontul, parce que yow yaa ngi indi rek. Waaw, sa doom liggéeyul, xëyul, gontul, xamee woo ko liggéey, xamee woo ko xëy, xamee woo ko dara, mu indi xaalis la jox dépense, la jox saaku ceeb. Yow sa xel du ñaaw benn yoon, doo tiit benn yoon. Fii lañu toll. Yàlla Yàlla jégal, Yàlla Yàlla jubal leen, Yàlla Yàlla dindi leen, Yàlla Yàlla xippi seeni bët, Yàlla ñu Yàlla teg ci yoonu alquran ak sunna, Yàlla saxal ñu, musal ñu ci fitnay seytaan. Allahu alam.
Allahumma amin. Barakallahu fikum imam, Yàlla na Yàlla fay. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Barakallahu fiik, jazakumullah xeyran. Naam, ñu jël ñaar ñu ci kaw, ñu ci de après anti nga kii ci suuf bi tëj. Muhammad, naam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Wa rahmatullahi wa barakatu. Xayaak rabbi, ahlan.
Alpha, maa lay siyaar.
Delloo ziar, ahlan.
Dina yàgg suivre rek vraiment. La jëlee ndam li di la ko jox, vraiment kontaan naa seen taxawaay. Vraiment yàgg naa la suivre trop, wallaay. Yàgg tonton Ismaël, yow Adama. Waaw, doomu Ismaël laa gëj a gis si laay fii sax, maa koy laaj ndax muy si jàmm.
Xayaakumullah.
Alhamdulilah. Dama amoon fi ay question.
Waaw, defal benn, dégg nga, incha allah ndax ñeneen ñi mën a kii. Barakallahu fiik.
Ok, waaw, incha allah. Waaw, man moom chaque jour damay jullee jàkk quoi. Waaw, dama doon laaj jàkk bi moom ak chaque jour dañuy def kii, dañ koy waxee mooy seen daayira boobu noonu ñuy lal seen kii bi, mbala bu weex bi. Waaw, ndax dagan na jàkk jooju nga jullee foofu chaque waxtu wala?
Naam, dagan na, dagan na. Bu fekkente ni ci biir julli bi amul bidaa boo xamante ni day yàq julli bi, dagan na. Bu ñuy def seen kii bopp nga génn. Fekk am na jàkk sunna nag bu la gën a jege nga dem foofu moo gën, waaw.
Ok, macha allah.
Barakallahu fiik.
Jërëjëf, yàlla na Yàlla fay.
Amiin, yaakaar. Naam, mbokk bu ci suuf, ku ci suuf, borom photo kii bi, couple bi.
Leen jàmm.
Ubbil sa micro. Alxaaj bi moom lan lay wax ni moom? Lan lay expliquer? Waaw, anti mën nga ñëw jëlal question ci suuf, incha allah.
Aja naam. Salaamaaleykum, maa ngi Ismaïla Diallo Tons, maa ngi lay siyaare bu baax.
Cheikh bi, kii mu ni les 15 maanaam derniers jours yi, maanaam ndax baax na ñu koy woor?
Naam, am na xadis bu ne iza ntasafa Shaaban fala tasuumu bu Shaaban. Ah, am na xadis bu ne iza ntasafa Shaaban, iza ntasafa Shaaban fala tasuumu. Am na xadis bu ne bu Shaaban demee ba xaaj bu leen woor. Am na xadis bu wax loolu. Am yenn xadis tamit yu ne Yonent bi salaa sallam da daan woor Shaaban ba mu des tuuti, ba mu des tuuti. Kan moo taal micro? Almuhim, lu ñu tere mooy weeru koor bu desee ñaari fan. Waaw, uxti, xaaral, xaaral, xaaral ba pare. Weeru koor bu desee ñaari fan, ñaari fan dañoo tere nga woor ko. Yonent salaa sallam: laa tuqaddamu ramadaana bi sawmi yawmin wala yawmin. Weeru koor bu desee, uxti, fayal sa micro, uxti. Yonent salaa sallam nee na bu weeru koor desee ñaari fan bu leen ko woor. Bu weeru koor desee ñaari fan bu leen ko woor, lu dul kuy fay kooru farata, lu dul kuy fay kooru farata, lu dul kuy fay kooru farata, ndax dañuy bañ nga jokkale weeru naafila ci weeru farata. Dañuy bañ nga jokkale weeru naafila ci kooru naafila ci kooru farata. Waaw, lu gën a wóor mooy bu desee ñaari fan mën nga bañ a woor, mais mën nga woor lu la neex ci Shaaban, mën nga woor lu la neex ci Shaaban. Waaw.
May uxti bi mu ñëw.
Waa uxti, ñëwal. Uxti. Waa uxti bi moom daa mel ni day.
Salaamaaleykum Oustaz.
Xaaral kii, xaaral uxti bi, mayel uxti, yaa ngi fi? Ok, anti àggalil.
Oustaz, daa mel ni uxti expresso lay connecté de, ma xool.
Ah, baat expresso bi mooy loolu.
Kii
Àggalil, àggalil.
Ki nee na ki nga xam ni dafa mës a njaaloo, maanaam mësoon na njaaloo, mu tuub, ndax Yàlla da koy jéggal wala àtte mooy tax?
Naam, bu tuubee delluwu ci, Yàlla da koy jéggal. Afallahu amma salaf, afallahu amma salaf. Innama tawbatu ala Allahi lilladina yamaluuna sua bi jahala summa yatubuuna min qarib. Naam, tuub mooy ñi nga xam dañoo def bàkkaar, ñu tuub ci saa si, Yàlla dina leen jéggal. Waaw, comme bu jéggaloo Yàlla ban ci dellu, Yàlla dina ko jéggal.
Kii mu ni subhaana rabb, waa ñëwal.
Waaleykum salaam. Waaw, bismillah. Pose sa question vite fait. Waaw, kii dafa mel dafa am problème réseau quoi. Ok, àggalil ak yi, àggalil.
Mu kii mu ni subhaana rabbiyal ahla, maanaam ndax lu sax la, lu wér la quoi?
Naam, lu wër la, lu wër la. Ci sifatu salaatu nabi, yoon saa sallam bu sujjootee day wax subhaana rabbiyal aala. Benn yoon bi mooy farata, leneen loo ci teg sunna la. Wax ko benn yoon mooy farata, leneen loo ci teg sunna la. Waaw.
Kii mu ni une veuve peut-elle aller au cimetière?
Déedéet, déedéet. Dem cimetière, lu gën a wër mooy veuve ak ku dul veuve dañ ko tere. Naam, laana allahu zawaratul qubur, Yàlla rëbb na jigéen yuy ziyaara bàmmeel. Loolu àtte buy des la di sax. Comme lu gën a wër mooy loolu dagan. Naam.
Kii mu ni julli ci transport, mu joxe exemple, maanaam ci terrain bi bleu bi wala ci terre bi, ma ba xam dina mën a nekk.
Dina mën a nekk bu fekkente ni xam nga ni balaa terrain bi wala tram bi wala avion bi di taxaw, dina fekk waxtu bi génn. Bu fekkente ni ragal nga ni balaa train bi di taxaw wala tram bi wala avion bi, Dina fekk waxtu bi génn, su boobaa dina dagan nga julli fi nga toog, fekkee am nga njàpp nga julli, nga julli toog naam.
Ki mu ni xunóot bi nga xam ne dañ koy tari après li nga xam ni mooy raqa fajar.
Waaw, loolu wax naa ko, waxaat ci. Xunuut bi Sénégalais def bés bu nekk comme pas Sénégal, loolu saxul, loolu wërut. Xunuut circonstance moo tax ñu koy def, bu julli ñu nekkee ci jafe-jafe wala yooyu mën nañ xunuut, waaye chaque jour loolu saxul. Naam.
Kii mu ni li nga xam ne mooy weeru koor, sëy ak sa soxna, ndax maanaam day bokk ci tiyaaba yi nga xam ne dañ koy doublé.
Maanaam seeg sa soxna ci lan? Naam, weer koor lépp loo dañ koy doublé. Maanaam seeg sa soxna jaamu Yàlla la. Naam, jaamu Yàlla boobu ginnaaw, mais nag seeg sa soxna ci ginnaaw ba nga ndogoo, maanaam ci voilà waxtu yooyu moom mooy dagan, comme ginnaaw ba nga ndogoo ak yooyu. Naam, sax na ni weeru koor lépp loo fa def dañ koy ful, dañ koy ful, comme bépp jaamu Yàlla boo fa def dañ koy ful. Seeg sa soxna jaamu Yàlla la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na wa fi bud'i ahadikum sadaqa. Naam, nit ki seeg soxnaam loolu sarax la, loolu ay yiw la. Wallahu aalam. Naam.
Kii mu ni ñaan ci dernier ràq balaa maanaam balaa nga ruqoo, ndax lu wér la?
Saxul ñaan balaa ngay rukkoo, balaa ngay rukkoo ñaan loolu saxu fa. Lu dul nag ci xunuut, lu dul ci xunuut, ndax xunuut ci ñaar la. Xunuut mun nga ko def avant ngay rukkoo, mun nga ko def ginnaaw bi nga rukkoo ba siggi. Waaye xunuut ñu ngi koy def ci jamono boo xam ne julli ñi dañoo nekk ci ay jafe-jafe, ci lañuy xunuut, ci lañuy xunuut. Waaye lu dul loolu daganul di ñaan, bokkul ci sunna di ñaan balaa ngay rukkoo. Voilà, naam.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum, Cheikh Alpha.
Xaaral jeexal question yi, Ismaël, wala?
Non, damay nuyu rek depuis sànq dama kii. Ma ne Naa nuyu mbokk yi.
Ok, vas-y. Vas-y.
Asalaamaaleykum Cheikh Issa. Andi shirk mbokk yi. Alpha na def, maa ngi nuyu mbokk yëpp. Fan yii nag moom gisu leen ma ndax yaram mi moo xaw a sant ba tuuti. Moo tax ma gisu leen ma fan yi. Bon, duma Alpha nag, xam nga Alpha moom mu ngi nekk fi di leen expliquer affaire koor gi, nangam nangam ku wor, mais dee leen ko wax muy wor, parce que ñi sant Ba ak ñi sant Sall moom léegi ñoom ñëpp dañuy dem seeti docteur yi quoi. Te loolu itam question boobu nañ ko laaj gars yi nga xam ne bu koor gi di waaj ñoom dañuy dem si docteur yi pour wut, te mu dem ci Issa ni ko Issa wutal ma médecin boo xam ne daf may tere pour ma bañ a woor, pour ñu sant Ba ak ñu sant Sall bon.
Ñu siyaamu daaw la ñuy def.
Macha Allah, waaw, ñu ngi sàkku ci yéen ñaan, ñu ngi sàkku ci yéen ñaan ndax fan yi yaram bi dafa xawoon kii, mais nag duñ tere woor incha Allah. Ñoo ngi rafetlu liggéeyu mbokk yi yëpp vraiment, ñoom Bachir, ñoom ñëpp vraiment ñoo ngi gis liggéey bi, liggéey bi mi ngi kii. Te fan yi ñoo ngi gis ay témoignages yu bare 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 bare, Alpha ñoo ngi koy jot, rawatina yow sax am na yooyu ci jot, mais ñun tam vraiment am na yuñ ciy jot ñoo xamee ni mbokk yu bare ñoo ngi leen di, yéen ñëpp nag mbokk yëpp ñoo ngi leen di yónnee ay nuyoo, di leen wax ni leen maanaam liggéey bi ngeen xam ko ak ngeen ñàkk ko xam mi ngi dox, ndax téléphone yi kër yëpp la dugg léegi. Ni téléphone yi duggee kër yëpp noonu la daawa bi duggee kër yëpp. Te man am na fan yi ay ponkalum ay kilifa yu bokk ci yenn kër yoo xamee ni dañuy déggante ay góor ak ay jigéen ñu ñuy seede ay témoignages yoo xamee ni ñenn ñi dañuy wax mooy li docteur doon wax, ñu bare ci ñoom xam nañ lan mooy dëgg, mais problème bi mooy ñenn ñi lay sànn courage xëy na ak liberté bi ñu am ñun pour di ko def, ñoom duñ ko am. Moo tax mbokk yi ñoo ngi leen di ñaan gën leen am yërmande ci nit ñi, gën leen yokk yërmande ci nit ñi, gën leen jël temps ngeen jox ko daaw bi. Ndax sànq Alpha mi ngi expliqué lu ama am solo ci wàllu sketch yeeg yooyu. Ñoom dañoo am seen programme. Programme bi mooy du ñu ñëw ni la bàyyil julli wala ñu ne la bàyyil woor, waaye dañuy fexe yow ba julli gi ak woor go ngay def du am ci yow jeexital, parce que julli daf la doon tere jëf lu bon ak safaan ak lu ñu sib.
Léegi dafay fexe ba ki nga xam ne mën nay julli weeru koor ñëw muy théâtre di reeloo nit ñi. Heure dog, heure bi nga xam ne heure ñaan la, ñoom dañ lay ñëwal tegal la ay affaire. Heure boobu doo tal ñaan sa borom. Yow loolu da nga naan du dara, fekk na temps boobu nga toog ñaanoo sa borom, seytaane moom am na lu mu gañe. Maanaam su fekkoon ni dañoo jëloon ay oustaz, ay oustaz nag, wax ma ay bustaas, ay ñoo xam ne dañuy wut ki ci koor gi, bëccëgu weeru koor gi ñu leen di jox télé yi, guddi gi weeru koor gi ñu leen di jox télé yi ak rajo yi, ay nit di woote di poser ay questions yoo xam ne vraiment d'actualité. Maanaam loolu bu ñu ko doon def tey ci Sénégal jóge na fii. Mais dafa amul ñoo xam ne amuñu intérêt dëgg dëgg feeñ. Moo tax dañuy jël oustaz yoo xam ne ni maanaam ni ngay jëndee tàndarma ci weeru koor gi, ñoom noonu la ñuy fayee oustaz yooyu ñu ñëw, maanaam ani bañ nañ ko ba ay animateurs religieux lañ leen tuddee. Dañuy ñëw animer le temps d'un ramadan, bu guddee ñu def show wala ni waaw bëgg nañu yonent bi, jigéen ñi greffage yu maquillage yu ñëw karab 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 jaagar jaagar, ñu ni waaw tuddee ko ay carte générale moo xam kenn xamul. Léegi koor gi jeex, buñ la laajee nit ki lan ban yow koor gi ban lan la def ci yow, waa ji du ko mën wax. Te objectif koor principalement mooy nit ñi ragal Yàlla. Loolu buñ ko bàyyi xel. Yal nañu Yàlla sàmm sàmm leen, yal na Yàlla yombalal ñu koor gi te yombalal ñu lu ñu ndogoo, Yàlla yombal ci poos yi alal ju leew joo xam ne daañ ko mën jëfandikoo ci koor gi, waaye itam mu yombal ñu wér-gu-yaram boo xam ne daañ ko mën a woor ak ànd ak ragal Yàlla. Yàlla ñun ñi nga xam ne nattoo nañu ñuy wax, Yàlla jox ñu yaatuwaayu dënn ak jot ak connexion bu doy boo xam ne daañu mën jàllale message borom bi jàlla wala. Ñoo ngi ziar mbokk yëpp nag, ñoo ngi ziar mbokk yi. Fan yi daal yaram mi moo xaw sant ba rek, mais incha Allah bu leen ñu fàtt si ñaan. Moo tax léegi bi ñu gisee kii bi, incha Allah ñu ni soxna si mu dugal ñu. Yal na Yàlla sàmm leen. Cheikh Issa, nam naa la nag, nam naa la lool, macha Allah.
Barakallahu fiik, jazakallah xayr.
Non, Pa Gazelle, maa la raw lu bëri, Pa Gazelle foofu.
Waaw, démb jëm naa la woo sax, mais dafa mel ne da nga xam naa da nga nekk fan yi si sa paiement yi.
Waaw, loolu la, c'est ça. Mais sant Yàlla.
Waaw, macha Allah.
Après on se capte après.
Amul wooru xolal, amul wooru gàlle de, yéen jàllo jàllo yi, amul wooru gàlle de.
Waaw, macha Allah.
Woor par force.
Mais Alpha, ndax bisaab naan bisaab dana fan la Yàlla waxee ni bisaab du dokkoor, day dokkoor? Loolu la ma séeréer bi laajoon de.
Séeréer bi nee na faga daga faga daga du dog koor quoi.
Mburum bees moo yàq koor. Ah, Yàlla Yàlla sàmm.
Ah, jazakallah xayr. Léegi anti shirk, xaaral ñu jël ñu fi xaw a yàgg tuuti, léegi après nga ñëw ñu tëj. Jaari, bismillah, yaa ngi doon wax depuis sànq, yaa ngi doon classe quoi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, ahlan.
Oustaz, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar.
Delloo nuyu, ahlan wa sahlan.
Waaw, may sant Yàlla bi ma dugalee parce que dama doon fay boru koor un mois. Ci diggante bi ma am si ngànt, mais bi may am ngànt 2 jours moo ma dese woon. Bi may pare si ngànt bi pour reprendre koor gi, ñu ne am na 3 jours blanc yoo xam ne dañ ko war a woor. Léegi ma ne kon naa woor 3 jours blanc yi, su ma continuer fay sama 2 jours mu jeex. Bi ma wooree 3 jours blanc yi rek, ñu ne ma noonoo, danga ci waroon yéene 2 jours yi nga dese pour fay. Ma ne leen noonoo, fay bi force la te 3 jours blanc yi du force. May laajte nag ni ma def noonu la wala.
Ibnu Usaymin rahimahullah nee na mën nga fay farata nga yéene ko ci bis naafila, bisu koor naafila. Ibnu Usaymin nee na loolu mën na nekk, comme nga fay farata nga yéene ko, nga yéene waale ci jour blanc yi. Beneen tamit mën na nekk, mën nga woor jour blanc yi pare nga doog a fay encore sa farata, parce que am nga temps pour fay farata bi. Yaa Aïcha mu ne dama daan amee booru weeru koor, duma ko fay lu dul Shaaban. Hadis Abi Daawud. Yaa Aïcha mu ne dama daan amee boru weeru koor, duma ko fay lu dul ci weeru Shaaban, mooy weer bii ñu nekk ci la daan, maanaam ci lay fay booru kooru daaw. Comprendre nga? Comme am nga largement le temps, mënoon nga woor ay yaamu biir, soo paree nga fay sa ñaari boru koor.
Ah waaw, looloo nekkoon question parce que dama nekk di fay 2 fan yi ma dese nii nii.
Waaw, loolu mën na nekk.
Waa, jërëjëf, salaamaaleykum.
Barakallahu fiik, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum Oustaz.
Naam, lébu.
Sànq mooy mbokk bi doon laajte xadis bi di wax ci 15 jours Chaabaan bi yi mujj ñu bañ ko woor.
Naam.
Keroog Oustaz Abou Anas daf ko doon leeral ci panelu Bachir mi fi nekkoon sànq.
Waaw.
Mu ne xadis boobu noonu ki ko solo ci fi mu doon jàngee moom kese moo solo xadis boobu.
Waaw.
Te am na yeneen xadis.
Naam xadis Naam, xadis bi wuute nañ ci iza ntasafa Shaaban fala tusuumu. Xadis bi lu wuute la ci wëram ak ñàkk wëram. Moo tax lu gën a wër ma ne la mooy xadis ya Aïcha mu ne kaana nabi yasuumu ramadan illa qalil, yasuumu Shaaban illa qalila. Yonent saa dana woor Shaaban ba mu des tuuti. Naam, am na riwaaya bu ne kaana yasuumu Shaabaana kullaha, dana woor Shaaban lépp. Mais riwaaya bu ne illa qalila, loolu moo gën a wër. Ndax Yonent salaa sallam nee na laa tataqaddamu ramadan bi sawmi yawmin wala yawmayn, bu leen woor 2 jours avant weeru koor. Kon lu gën a wër moom mooy mun nga woor Shaaban maanaam lu ci ëpp, mais bu desee 2 fan bul woor, bu desee 2 fan ci weeru koor bul woor.
Mbokk bi ko laajte woon leeru woon ci boppam quoi, moo tax mu doon ko bindaat ci commentaire.
Xayaakallah.
Jazakallahu xayran.
Ku ci topp mooy Tawxid wala Isa. Yaa Isa. Ah, kii El Hadj borom kii la quoi. Ah, El Hadj.
Est-ce que du ngeen ko dimbali ngeen El Hadj daal man dafa bokk sama fan si quoi.
Man xaw ma lu mu bëgg de. Man xaw ma lu mu bëgg moom.
Dafa bokk sama fan si quoi. Moom ñett ñett lañ ñoo xam ne ñoom temps yi ñoom xam naa ne sonn nañ ma trop.
El Hadj loo bëgg? Mais El Hadj loo bëgg? El Hadj yow yaa ngi doon dajji Cheikh Anta Diop, yow kay gaayal yow continuer dajji kamit yi, am na solo de, am na solo, continuer dajji kamit yi. Mais temps yaa ngi dugg ci oto, dégg naa da ngay dugg ci oto yi yàqu yi quoi. Dajjil kamit yi am na solo, nga am ci tiyaaba. Tawhid mooy.
Maaleykum.
Ahlan ahlan.
Ñu lay siyaar bu baax.
Alhamdulilah, xayaaka rabbi.
Waaw, man dama amoon benn laaj, mooy weeru koor gi nii dañu waxoon boo ànd ak imaam julli ba pare, mais damay bëgg ànd ak imaam, mais ci guddi gi damay bëgg di julliwaat quoi, mais est-ce que dama war a def safa wiitar après mu julli wala?
Wallahi axi, man salla maa al imaami, man salla maa al imaami xatta yansarif falahu ajru qiyaamul layl. Boo ànd ak imaam nga julleeg moom ba imaam sëlmal, am nga payooru qiyaamul layl. Ànd ak imaam nga julli, soo paree dem tëdd nelaw yaa axi ba fajar nga yeewu. Naam, am nga payooru qiyaamul layl. Naam, yonent salaa sallam à chaque fois bu ñu amoon yombal bu jëlee day gën maa xuyira bayna amrayni illa axada aysaruhuma. Ay naam, jullil ak imaam am nga tiyaaba ko qiyaamul layl. Boo jullee ak imaam naafila ba mu sëlmal am nga tiyaaba qiyaamul layl. Saa yi demal tëdd nelaw ba fajar nga jóg. Waaw, allahu alam.
Jazakumullahu xayran.
Jazakallah xayr. Yaa Ummu Muhammad.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam, aleykum salaam.
Mbokk yi, maa ngi nuyu di ziar. Oustaz, dama amoon benn question. Mooy depuis ma ñëw, maanaam bi ma nekkoon Dakar dama doon mën a woor. Léegi nag ma jóge foofu ñëw Tamba. Léegi ba ma commencé di woor nag, ak tàngoor bi daf ma doon sonal bu ma kiiwee heure dog bi nii, daf may def ay genre malaise wala may sonn sonn ba duma mën def dara. Léegi nag ñu ne ma boobu dangay bàyyi woor bi ngay génnee ndogu. Léegi nag dama xamul ndax lool day continuer wala te dew ma nag ci médecin mu wax ma ban motif moo tax mënuma woor. Waaw.
Bon, léegi faaw ñu xool yow.
Léegi Damay génnee ndogu kese di ko yóbbu ci jumaa bi. Ma doon laaj ndax loolu day continuer wala.
Yow sa ñàkk a mun woor bi lan la? Sa ñàkk a mun woor bi, soo woorul da ngay fay sa micro, fay sa micro. Boo woorul da ngay feebar wala da ngay lan ngay def? Da ngay feebar wala lan, wala da ngay sonn? Bu fekkee da ngay feebar, kooku mun nga bañ a woor. Léegi am nga ñaari choix: imma da ngay fay parce que mënoo ko fay, bu fekkee yaa ngi foofu mënoo ko fay, c'est sûr.
Comme da ngay lelal miskin bis bi nga woorul, da ngay jox miskin dundub bis ba, da ngay jox miskin dundub bis ba. Nekkul da ngay jël ndogu rek yóbbu jàkka ja, déedéet. Da ngay xool miskin nga jox ko dundub bis. Waaw, dundub bis. Waaw, allahu alam.
Léegi loolu ñaata lay tollool? Dund bi
Non, ça dépend rek. Xam nga Dakar, miskin lu muy dundee Dakar ak miskin lu muy dundee Tamba peut-être du bokk. Comprendre nga? Léegi yaay xool foofu, peut-être miskin mën a dundee Dakar 1500 par jour, bu dee Tamba 1000 francs. Voilà, loolu ngay xool nga génnee ko. Allahu alam.
Waaw.
Waaw.
Barakallahu fiik, merci.
Anti àggale ñu dem.
Waaw.
Waaw, mais bu Bu fekkee mën nga ko fay, attends, bu fekkee mën, barakallahu fiik uxti Njaay, jazakallahu xayr.
Aja.
Bu fekkee mën nga ko fay ci seddaay bi, nga bàyyi ba seddaay nga fay ko. Bu fekkee seddaay bi doo feebar, nga bàyyi ba seddaay nga fay ko. Loolu tamit mën na nekk. Waaw, bu fekkee seddaay bi boo wooree doo sonn, seddaay waxtu bi day gàtt, nga bàyyi ba seddaay.
Waaw.
Waaw.
Baax na, waaw, ma koy fay seddaay bi. Ok, waaw, mën nga ma wàcc.
Macha Allah, seex bi.
Waaw.
Kii dafa ni nii nit ki nga xam ni dafa baalu àq mbokkam, maanaam baalu àq, mais dafa lànk, dafa bañ a baal, mu ne lan la ci diina lislaam wax?
Waaw, moom def na lu ko war, def na lu ko war. Léegi ki ko baalul àq nag, xëy na bon ci moom la. Bu fekkee nag àqam la ko yoreel, baalu ko àq, ah, kooku dina ko layoo ak Yàlla. Waaw, bu fekkee da ko yoreel àq, maanaam da ko exemple dafa jëloon alalam, wala mu tuumaal ko, wala mu def ko loo xam ni waa ji baalu ko, ah, dina ko layoo ak Yàlla. Na fexe mu baal ko balaa muy jël.
Doy na waar.
Benn question boobu man dinaa ci mën a tontu, parce que dafa am xëy na lu xewoon fan yi. Dafa am benn waay dafa wut 25 comptes yoo xamee ni Modou tuumaal bu nekk, tuumaal na ko samay wayjur, tuumaal na ko sama baay, tuumaal na ma ko man mi. Mu dem ci benn live ni day tuub, 2 minutes après mu commencé waat yi mu doon def. Ma ne leen waa ji dafa bokk ci genre nit ñoo xam ne jéem na ma jaxase ak mbokk yi ni waaw diw de bu ñëwee ci mbokk yi ni mu doon def, stratégie bi moo doon yéen a gën a ëpp xëj ma mbokk mi. Benn waay bu ñuy wax Modou, benn waay bu nekk Congo la, dafa wut 25 comptes yoo xam ne waa ji nee naa la Modou ñi nekk ci live sax ki nekk keroog dugg na ci benn live pendant 15 minutes di ma saaga. Dama toog may ko 15 minutes mu saaga ba doyal bu kii. Genre yooyu man dama ko wax carrément ni que man du ma la baal, parce que baal goo xam ne amul njëriñ la, baal la goo xam ne amul njëriñ. Léegi nag dañ lay def yooyu pour nga taxaw ci kaw live, maanaam pour wane beneen image. Baalu wuñ la parce que dañu bëgg baalu, mais dafa am lu ñu bëgg, image bu ñu bëgg véhiculer ci nit ki. Moo tax li Alpha wax ni maanaam baale du force. Nit ki baale mooy li gën, mais du force. Nit ki xam na fi que mbir mi di toll. Yàlla dafa ne bu ngeen baalee moo gën, mais Yàlla forcé wul kenn mu baale, te Yàlla du teg bakkan bi lu mu mënul, incha Allah. Waaw, bon, genre cas yooyu ñu koy bàyyi xel, incha Allah taala. Ñun ñu mbokk yi nekk fi yëpp, ñu yaatu xol lañu, ñu yaatu dënn lañu, waaye nag ay nit lañu itam, dañ koy bàyyi xel bismillahi taala. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu.
Waaleykum salaam, jazakallah xayr. Moo tax nit dafa war a bàyyi tooñ. Tooñ baaxul, tooñ baaxul. Tooñ, tuumaal nit, ñëw Sénégalais tuumaal nit dafa yomb ci moom. Da ngay ñëw fekk Alpha mu ne sa mbindu sëriñ àndu ci, nga ñëw tuumaal ko lu bon. Voilà, taal sa biir wax loo neex, nga jàpp ni loolu foofu lay yem. Yaa ngi nax sa bopp. Yowmal qiyaam di nga taxaw, Yàlla taxaw, bu la baalul dina jël say tiyaaba, bu la baalul doo dem aljanna, bu la baalul aljanna doo fa dem. Moo tax Yonent bi saa sallam nee na keroog yowmal qiyaam waa ji day ñëw yowmal qiyaam indi julli, indi koor, waaye nag wa yaati day ñëw wa qad zalama haada, day ñëw fekk tooñ na diw, wa axasa maala haada, fekk jël na alalu diw, wa shatama haada, fekk saaga na diw, fekk tuumaal na diw. Ñu ne Yàlla balaa buy jàll, Yàlla dee taxawal, ñu woo diw, diw kii baal nga ko wala déet? Déedéet, baalu ma ko, nga dem sawar. Jàpp leen aduna dafa neex rek, ngeen toog ku nekk di wax rek, lu ne nga jël ko rek teg ko ci sa deru mbokk ji, lu ne nga jël ko rek tuumaal ko nit, jàpp ni foofu lay yem, yemul foofu de. Wallahi yowmal qiyaam doo jàll lu loolu lañ ko réglé. Waaw, Moo tax tooñ tuumaal baax. Nit ki loo mën a jot ak moom bu ko tuumaal, loo mën a jot ak moom bu ko saaga. Nee na sa sëriñ, voilà, yow tamit ne ko yow, wala nga xool sëriñ yow, fekkee la nga jàpp daa am sëriñ, nga delloo ko foofu. Mais yow jàpp nga ni nit ki bu la waxee dara, li nga koy def rek mooy tuumaal ko, mooy sosal ko, mooy fenal ko. Ah, keroog yow mal xiyam Yàlla taxaw rek la leen rek. Voilà, surtout boobaa di nga soxla njëgal, rëccu li nga wax, voilà, te doo xam foo koy rëccoo. Waaw. Naam yaa axi anti àggali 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 ñu tëj.
Naam, kii mu ni lan, un grand-père non musulman peut-il donner en mariage sa petite fille musulmane à un musulman?
Lu gën a wër mooy jigéenu yéefar, bu dee ay wajuru ay yéefar lañ, duñ ko maye. Loolu mooy lu gën a wër ci waxu borom xam-xam yi. Waaw, jigéenu yéefar day xool kenn ci jullit ñi mu tawkiil ko. Jigéen boo xam ne jullit la waaye ay mbokk, ay parents am ay yéefar lañ. Jigéen boo xam ne jullit la, ay parents am ay yéefar lañ, kooku day xool kenn ci jullit ñi mu nekk waliyam, mu tawkiil ko, mu nekk waliyam. Loolu moo gën a wër. Waa Cheikh Bun Baaz nee na bu fekkee papa yéefar ji nangu na ko mais nee na loolu mën na nekk. Waaw, Cheikh Bun Baaz nee na bu fekkee papa yéefar mën na ko mais loolu mën na nekk, moo gën mu am fitna ak papaam, moo gën mu am fitna ak papaam, bu fekkee loolu maslaxa la. Waaye jigéenu yéefar, bépp jullit bu mu dénk tawkiil mu nekk waliyam, kooku mën na ko may. Jigéen boo xam ne ay waajuram ay yéefar lañ bokk laa bëgg a wax, te jullit la. Waaw.
Naam, kii mu ni jigéen bu dem naafile ji guddi gi, maanaam juma, ndax loolu maanaam lu kii la?
Naam, dagan na, dagan na. Saxaabiyaat yi, jigéenu saxaaba yi dañ daan génn dem ci jumaa ja ànd ak Omar ibn Xattaab ñu julli naafila. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu génnee weeru koor 3 fan dem julli jiite saxaaba yi naafila, jigéen ñi dañ cee àndoon dem ci jumaa ja. Loolu dagan na, naam.
Dernière question bi mooy xale bu nga xam ni dafa am 7 ans la am, mais dafa jàng, mun na jiite ay moroomu baayam?
Naam, mën na leen jiite. Xale bi gën a jàng, xam, xale bi xam nu ñuy jullee, naam, mën na jiite moroomu baayam. Naam, mën na jiite moroomu baayam. Am na benn xadis, yaakaar naa Ibnu Omar wala Ibnu Abbas jiite na ay nit te moom Ibnu wala Amr, Abdullah Ibnu Amr, te moom Ibnu sitt sinin, te moom boobu 6 at la amoon, 6 at la amoon. Ay naam.
Barakallahu fikum ya cheikh.
Ok, jazakumullah xeyran mbokk yi. Incha Allah koor gi nañu am programme, incha Allah dañu am kitaabu siyaam bu Abi Daawud, dina am tafsir fajar gi, dina am question réponse avant ndogu, incha Allah. Waaw, dina am sa ndogu. Waaw, ma gars yi am nañu émission sa ndogu quoi, ñoom farag Yàlla ak waaw koosor googu ak ñoom Adama, ñoom Ndey. Barakallahu fikum, salaamaaleykum wa rahmatullah. Vendredi incha Allah, samedi ñu daaj soobee Yàlla.